Dund actuellement forum Génération Égalité. Forum bi nag dafa doon activité boo nga xamante ni ci 25 ans wu Beijing yi, comme en 2020 lañ ko waroon a célébrer, Covid bi daf fi jaar ba àdduna yépp ma xam ni mënuñu ko woon célébrer ci jamono boobu. Et ci la ñu comprendre que ni dañ war nañu def forum bu mag a mag, waxtaan ci plateforme de Beijing bi nga xamante ni tënk nañ ko 25 at a ngi nii, nation yëpp di ko appliquer. Li nga xamante ni def nañ ko ci pour jigéen ñi mën a am jàmm, nekk des acteurs de progrès ci seen réew yi ci àdduna. Mais loolu dafa doonoon jafe-jafe avec le Covid. Ci la ñu tënkee nag ni forum bi Génération Égalité war nañ ko mën a tenir pour waxtaan ci li nga xamante ne ay acquis la ci suñu xeex pendant 25 ans, waaye li nga xamante ni aussi ay matadi la, ay des-des la yoo nga xamante ne war nañ ko def pour que ñu mën a am vraiment résultat wu plateforme bi nga xamante ni adopté woon nañ ko te mbootaayu xeet yi, Nations Unies, adopté woon ko 25 ans ngi nii et état yi waroon ko mettre en œuvre. Alors ci la France engagé woon nag pour organiser forum bi ak Mexique pour que àdduna yëpp mën a waxtaan ak ndaw yi. Fo lu waral nag ñu wax forum Génération Égalité? Parce que ñi nga xamante ni génération bi nga xamante ni ñoo fi nekkoon bi ñuy tëgg plateforme de Beijing, moo di suñu génération ñun, yaayi tey. Génération boobu 25 at a ngi nii ñu appliquer programme boobu, waaye ñun fii mu nekk dañu jur beneen génération, ay ndaw yoo nga xamante ni tey dañu war a mën a, dañ leen war a xalaat, tàggat leen pour ñu sóob seen loxo, mën a jël relève bi, mën a continuer mission bi pour que li nga xamante ni ñu ngi ko doon dox à travers le monde ñu mën ko matal. Alors loolu suñ ko waree def nag, il faut que ñu dajale génération yëpp, ñi nga xamante ni ñoo doonoon mag yi te xalaatoon plateforme bi mu di ñun, ak nos aînés yi nga xamante ni depuis les indépendances ñu ngi doon xeex, ñu jiituñu, ak suñu doom yi nga xamante ni war nañ leen a tàggat, accompagner leen. Parce que xam ngeen ni tey jii àdduna yaay yëpp ci moo nekk ci guta goo nga xamante ni kenn ku ci nekk yaa ngi xalaat naka àdduna di demee ëllëg. Waaye li ñu seetlu ñun ci suñu tundu Afrique yi moo di li mu téeméeru doomu aadama boo jël, 80 yi ay ndaw lañu. Et ci biir ndaw yooyu, ndaw yu góor la ak yu jigéen. Et bu ñu jàppaloo ndaw yooyu ak jigéen ñi, daanaka li mu téeméeri doomu aadama bu nekk, 85 yi ay ndaw lañu ak ay jigéen. Ñu ne kon il faut que ñu xalaat nan la ñuy jàppalante, nan la ñuy tàggate, nan la ñuy accompagner génération bu bees bii nga xamante ni war nañ leen a tàggat, accompagner leen, yar leen ci suñuy valeur, et particulièrement ñun waa Afrique, ñun waa Sénégal, parce que fu àdduna di chercher vraiment son chemin, ñun waa Afrique, ñun waa Sénégal ñoo ci war a gën a mën a taxaw, parce que on a quand même quelque chose à apporter. Am na loo nga xamante ni mën nañ ko indil àdduna, ñu basé ko ci suñu ngëm ak suñuy yar, suñuy valeur africaine, parce que Afrique dafa mës a doon continent boo nga xamante ni dafa mës a valoriser jigéen. Wax naa ko sànq ci Twitter, ci Facebook Live bi fii, jigéen mosu fi dellu ginnaaw, parce que matriarcat lan doon dund. Li ñu tax dellu ginnaaw kay moo di rupture bi nga xam ne am nañ ko avec la colonisation bi ñu indil ay valeurs yu bees yoo xamante ni dañu reléguer les femmes au foyer pour mettre l'accent sur l'économie mercantiliste et la promotion des hommes. Waaye donc l'Afrique war na revenir à ses valeurs pour indil ko àdduna bi nga xamante ni tey jaaxle na, pour que doom yi, ndaw yi, ñu mën leen a tàggat ci ñoo loolu, ñu mën a resserrer waat, comprendre ni àdduna góor ak jigéen dañu war a nawloo, ñu war leen a éduquer ci ñu sàmmonte, respectante, valorisante, pour que ñu mën a sóob suñu loxo ci développement li nga xamante ni moo nu tax a jóg, surtout ñun au niveau de l'Afrique. Sénégal nag doon réew moo nga xamante ni ràññeeku woon na ci 25 ans yi nga xamante ni jot nañ ko am ci application wu plateforme Beijing. Ñu ràññee ci ni am nañu ci ay acquis yu baree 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 bare. Bu ñuy seet waxtaan wi, defe naa ne ci wàllu wërgu yaram, ci wàllu njàng, Ci wàllu domaine yu baree bari am nañ ci ay avance, waaye dafa des lu baree bari loo nga xamante ne war nañ ko waxtaane, jottali ko ndaw yi, accompagner leen ci, ndax yoon wi li ci des te ñoom ñu war ko yeggale, ñu yeggale ko yeggale bu rafet pour que ñu mën ci gis suñu bopp, Sénégal mën ci gis boppam, mën ci am développement. Lii daal moo waraloon réseau Siggil Jigéen ñi dina ci jël part, ndaxte démb ñun la woon ba ñuy tëgg plateforme bi, société civile bi yépp. Kon tey suñu koy bilan di ko waxtaanee, di war a jottali ndaw yi raaya gi, war na noo teew et ñu jokkale ko ak ànd ak ndaw ñi pour que ñu mën leen a gunge pour que ñoom itam ñu def seen mission bi des ci 25 ans à venir yi nga xamante ni moom la ñu jublu pour que Sénégal mën a gis boppam ci àdduna, siggi Afrique, siggi ci kanamu àdduna yépp, mën a def rôle am ci àdduna, parce que àdduna ci boppam moo soxla actuellement doomu aadama bi ne dellu si waat ci ak nite, taxaw taxawaayu nit pour que ñu mën a sauver àdduna.